Comme li nga wax nag, ginnaaw bi ñu nuyoo réew mi yëpp, nuyu parti pouvoir bi, parce que réew mi ñun ñoo ko bokk. Sénégal benn dëkk la boo xam ni dafa xat lool, ba koo bokkalul tamit directement di ngeen bokk indirectement. Mais particulièrement maa ngi leen di sant yéen waa Walfadjri, parce que ñun buñ toogee fii dafa am jëmm joo xam ne mënuñu koo bañ a fàttaliku, muy Sidy Lamine Niass. Parce que ñun tey bu ñu amee fit ci réew mi bay joxe sunu xalaat te amuñu ci benn calcul, moom dafa bokk ci ñi ñu ñemeloo. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla fa mu tëdd, Yàlla na ko gënal fi mu jóge.
Amiin yaa rabbi.
Yéen it, yéen ñim fi bàyyi patrimoine bi, gis nañ ni ngeen ko téewee. Man bokkoon naa ci Sénégalais yi jaaxle woon ni ginnaaw Sidi Lamine, est-ce que Walf dina continuer idéologie bi, maanaam ligne éditoriale bi. Mais au contraire, tey ku fi dugg sa xel day gën a dal, xam ni patrimoine bi fi Sidi bàyyi woon, yéen a ngi koy doxal. Ñu ngi ci remercier waa kër gi yëpp, commencé ko ci directeur bi, Oustaz Assane, nga xam ne sunu magu daara la, Cheikh Niass sunu frère la, parce que ñun ñëpp ñoo bokk réew mi, ak yéen ñu koy jàppale. Loolu moom il fallait que ma wax ko. Comme ni nga ko waxee nag, dossier bi moom jamaa jàpp ni man bokk naa ci Sénégalais yi nga xam ne dañ cee jël position bu leer te nëbbuma ko. Wax naa ko ci télévision yi, wax ko ci samay chronique, wax ko ci samay conférence. Mooy damaa jàpp ni bu dee ni am na lu ñuy tuddee, man dégguma tubaab, mooy mensonge boo xam ni siècle bi fen wi gën a rëy ci fen wi, maanaam jub 100 at yi, fen yi gën a rëy ci fen wi mooy fen wi nga xam ne Adji Sarr fen na ko.
Ci Sénégal wala?
Waaw, ci Sénégal. Man damaa jàpp ni ay fen la yoo xam ne ak i tappale yu teguwul fen yoo xam ne bañ ko waree ranger ci tiroir yi yàgg na. Parce que wolof dafa am lu mu wax, mooy gàcce gu gàtt moo gën gàcce gu gudd. Wolof waxaat ni daw ca ba ngay ami tànk. Parce que ñun ki ñu jàngal di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo dàq jàngale ci àdduna bi, te moo jàngale bu dara amee comme li xew ñu jiiñ nit njaalo, li ñu yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam wax bu leer la, mooy nañu xool ba xam ki jiiñe am na ay seede wala amul ay seede. Waaye yemul ci benn seede, yemul ci ñaar, yemul ci ñett, dafa indi ñeenti seede. Ñeenti seede yoo xam duñ bokk fu ñu jógee. Waaye bi ñu gisee Adji Sarr benn seede sax amu ko benn. Kon bu doon ci charia la ñuy àtte ñun, ca booba la ñuy jël mbir mi teg ko ci suuf. Bu Adji Sarr insister, charia daf koy caw, ak képp ku ànd ak moom di ko dooleel, charia da lay cawaale.
Kon ci charia kon viol amu ci xanaa?
Ah waaw.
Non, charia moom li muy gis, charia moom li muy gis leer na, mooy njaaloo la charia di àtte. Boo nee jigéen bu taxawee ni góor daf maa sàkku, dañ koy laaj ni ko an say seede.
Bu amul seede.
Bu amul seede, ñu teg wax ji ci suuf.
Donte sax loolu ma la muy wax dëgg la.
Waaw.
Mais wax ji dañ koy teg ci suuf.
Dañ koy teg ci suuf parce que amul seede. Parce que l'islam dafa xam ne jigéen dafa bari pexe. Inna kayda kunna azim. Moo tax te l'islam xam ni Yàlla mi bind jigéen daf ko suturaal ci façon boo xam ni li nekk ci moom daf ko denc dencin woo xam ni ku ci jot rek, ku ci jot yow yaa ko ko jox.
Bu dee mineur na.
Non, non.
Ah oustaz, foofu moom am na tuuti kii, ku ci jot yow yaa ko jox, ça va.
Xam nga.
Loolu moom.
Ma daaneel rek parce que.
C'est vrai que la religion.
Boo paree nga ñëw ci yonent Yàlla gi nga xamante ni moom ba ko soxna sa jiiñee ak nañu àttee. Parce que seede amutoon foofu te yonent Yàlla Yusuf ak soxnaay kii nu mu tudd Firawona ba yëf ya amee. Atte nañ, pourtant amul seede mais atte nañ.
Très bien. Xam nga yow laaj nga question boo xam ne dafa neex. Xam nga ñun en tant que xeetu yonent bi salaay salaam dafa am kuñ ñu royloo, maanaam sharia dafa shariatul muhammadiya moom lañ ñu royloo ñun. C'est très important. Loolu nag ñi jàng sharia dinañ ko xam. Maanaam bari na luy am ci alquran ay xissa la yu ñu lay nettali, waaye bu roy jotee moom shariatul muhammadiya la ñuy roy. Loolu ñu jàng duñ ci werante. Maanaam yooyu ay xissa la yu amoon, alquran nettali ko ni lii ak lii ba mu xewee kat lii ak lii moo ca xew. Waaye yonent bi moom bi mu ñëwee dafa indi sharia am, maanaam indi constitution.
Yaa ngi dégg? Constitution bi nga xam ne moom la yonent bi teg laa lay wax man, nga xam ne ñun jullit ñi moom la ñu war a roy. Moom moo wax ni bu jigéen tuumaalee góor ni daf ko sàkku, dafa war a indi ñeenti seede yu bokkul fu ñu jóge. Bu fekkee ni amul ñeenti seede, charia moom du ko reconnaître, jàppee ko njaalo. Yaa ngi dégg? Donte sax am na, charia moom pare na ci tëj, day tëj wax jooju parce que amul seede. Te l'islam yemul ci benn seede, yemul ci ñaar, yemul ci ñett, dafa indi ñeenti seede. Te l'islam day sóoraale complot ba nga xam ni seede yi duñ bokk fu ñu jóge. Maanaam kii day jóge Kër Masaar, kii jóge Tëngéej, keneen ki jóge Andulaay ga ma dëkk, keneen ki jóge Pire. Ñu soog a xam ni lii ñeenti seede yu bokkul fu ñu jóge la. Te ñeenti seede yooyu bu ñu ñëwee dañuy gis gënd gi ci biir kuur gi. Gis nga? Moo tax njaaloo ci charia lu jafe la.
Mais njaaloo ak viol, est-ce que c'est la même chose? Parce que Yàlla sax c'est consentant. Viol, on dañ la forcer.
Bi après
Est-ce que c'est la même chose?
Waaw, xam nga viol moom charia daf lay condamner rek comme ni muy condamner njaaloo.
Ah, ñoo bokk àtte.
Waaw, bu fekkee ni am na preuve rek dañ lay condamner. Mais islam moom li ma la wax rek, seede bi lay gën a xool.
Mais imam, bu dee viol la, nan la ay seede di ñëwee? Viol koo nga xam ne dañ ko yóbbu ba ci àll, jël takk ko ci oto, yóbbu ko ba ci àll, moo xam àll boo xam ne kenn nekku fa, ñu sàkk ko dem, ñu ne loolu il faut que mu am ay seede yoo xam ne nañ ci ñëw. Est-ce que nekkoo di jaxase ñaar yi, muy diggante viol ak li nga xam ne moo di njaaloo? Maanaam tey balaa ngay tuumaal nit kii ne dafa njaaloo soxna sii, nga am ñeenti seede yooyu nga xam ne moom la lislaam wax. Est-ce que mbir yi bokk na?
Ma yokk ci, ma yokk ci rek, parce que aussi sànq yaa ngi koy wax te foofu man d'accord ma ak yow. Boo nee bu fekkee viol am na, dafa fekk ku jigéen ki moo ko jox délibérément. Foofu moom mënuñu ci d'accord, te yaakaar naa ne aussi ci diine l'islam attewuñu ni ku ñu violé yow yaa joxe sa bopp délibérément.
Waaw, xam nga c'est très waxtaan wi moom tey di war naa neex quoi, li gars yi naan dina saf kaan yi. C'est important ñu waxtaan parce que réew mi bari na ñuy wax, dañuy waxant rek. Bu ñu waxant nañ xool li bu dee l'islam moom leer na, ay texte la. Gis nga bu dee ulamaawul muasira, boroom xam-xam yu bees yi, dem nañ ba àgg ci ni nit ki bu fekkee ni dafa ñëw ni dañ maa sàkku, dañuy dem yóbbu ko ci docteur. Docteur bi xool ko, bu ko xoolee dina mën a xam ba xam dañ ko sàkku wala sàkkuwuñ ko. Te ragal naa ni docteur bi bi mu xoolee Adji Sarr dafa wane ni sàkkuwuñ ko. Loolu am na wala amul? Ah.
Mais dans le cadre général, pas Adji Sarr spécifiquement.
Non, Adji Sarr moo ñu fi indi nag tey.
Ah.
Ndax moo nar a taal réew mi, kon waxi Adji Sarr la ñuy wax.
Mais pourquoi muy taal réew mi?
Charia la ñu
Moo nar a taal réew mi?
Waaw, li ma gëm ni
Pourquoi Adji Sarr moo nar a taal réew mi? Adji Sarr gune bu ndaw la bu amu.
Dans le cadre général aussi, ce serait
Non, moo nar a taal réew mi, loolu man mënu ma ko dégg di noppi. Moo nar a taal réew mi.
Waaw, mais da ngay wax lan moo tax mu nar a taal réew Ça da nga nekk ci benn lancé boo xam ne il faut que mu leeral ñu ko.
Waaw. du ko taal, Adji Sarr mënul taal réew
Mooy li ngeen
Waaw, foofu laa
Kenn mënul taal réew mi.
C'est-à-dire actuellement imam, soo bëggee jël affaire bi nga teg ko ci charia, dana xaw a doy waar. Xam nga lu tax? Parce que Sénégal tënkuwuñu ci attey charia.
Déjà.
Déjà.
C'est important.
Donc nañ tënku ci attey yoon, loi bi fi Sénégal wax.
Très bien.
Nañ tënku foofu.
Ci loi boobu Laa loi damaa njëkkee charia parce que man sama référence bu njëkk mooy charia.
Nañ dem foofu.
Te réew mi même bu dee tënkuwuñ ci charia, li fi ëpp ay jullit lañ. Yaa ngi dégg? Ñi yilif réew mi tee ko ci charia lañ tënku. Réew mi boo fi génnee ñi tënku ci charia ñu jeex fi tàkk. Kon àtte bi luñ ñu imposé la, waaye réew mi gëmu ko. Réew mi ku fi ëpp personnalité sëñ Mountakha, te ci charia la tënku. Sëñ Babacar Sy Mansour, ku ko ëpp personnalité ci réew mi, ci charia la tënku. Kon loolu ñi koy wax dañ koy wax nii rek.
Waaye réew moomu am na Réew moomu yoon nee na prostitution, nit jigéen am na droit jaay boppam.
Man dinaa ñëw.
Réew moomu ngay wax.
Waxtaan wi bu ñu ko dégloon tey rek dina neex. Man dinaa ñëw ci loi tubaab bi parce que jàng naa ko, liir naa ko. Mais kon man en tant que imam, sama première source mooy charia. Dama leen a wax ni charia moom libéré na Ousmane Sonko, caw na Adji Sarr. Loolu ba ma ko dalee wax yàgg na te kenn dindiwu ko. Parce que amul preuve, amul seede, te dafay insister. Kon charia daf koy caw. Lii leer na loolu. Lii ca débat bu njëkk ba laa ko waxoon ba léegi bégg déggoo ustaas bu jàng diine bu ci werante. Léegi mu des ci loi réew bi ngeen xam ni moom ngeen bëgg ñu wax ci, nga xam ni ay nit a ko teg rek, interprété ko. Mën nañoo juum te ñi ci ëpp sax dañuy juum parce que ñi koy bind ñu ci bari dañuy laal seen reckless ba seen yaram tàng, ñu soog a commencé bind.
Ah bon?
Ah oui, loi bu dul loi bi Yàlla ay caaxaan la. Wa man lam yaxkum bi ma anzala Allahu fa ulaika humu zalimun.
Wa man lam yaxkum bi ma anzala Allahu fa.